Asalaamaaleykum mbokk yi, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, cours privé Cheikh Seydil Hadji Malick Sy Kër Gone yi, yàgg naa leen koo wax lu am solo loo xamante ni école boobu moom lay def, mooy at mu jot day dajale parents d'élèves yi. Parents d'élèves yi, kenn ku ci ne wax sa xalaat ci école bi, ni muy doxee, li la naqari ci école bi, nga wax nan la ñuy joyante école bi, ànd ko ak Khalifa Thiam mi nga xamante ni mooy propriétaire école bi. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, di école de l'excellence boo xamante ni ñi bëgg seen doom yi raw ci Tivaouane, dañ leen di jàngal anglais, di leen jàngal arabe, di leen jàngal li nga xamante ni mooy alquran. Mbokk yi, mi ngi noonu. Tey nag dañoo daje woon fas yéene waxtaane ak parents d'élèves yi yan manquement moo am ak lan ak lan lañ bëgg ñu gën koo yokk ci école bi. Khalifa daf koy def at mu jot, day woo parents d'élèves yi, kenn ku ci ne mu laaj la lan moo la naqari ci sa élève, lan moo la naqari ci sa doom. Mbokk yi, mi ngi noonu, nañ ànd waxtaane ko. Bu ko defee ñu déglu xale bi mu jàng alquran, après ñu déglu parents d'élèves lan mooy seen réaction.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag dama ñëwoon ko cours privé Seydil Hadji Malick, rien que pour parents d'élèves ñoo amoon ci réunion, parce que ñoom bu nu ubbee ba ci début d'année bi dinañ def réunion boo xam ne parents yëpp dinañ daje pour mën a wax ku ci nekk li nga gis ci sa doom, avancement wala am na lu ci ne. Loolu moo taxoon tey waral suñu daje, ñu daje fii pour loolu. Mais nag macha Allah, école bi bi ñuy débuté ba léegi ñoo ngi ñoom, mais dañ ciy gis ay avancement toujours ci wàll màcc yëpp, bu ci yar bi, muy ci njàng mi, muy ci anglais, muy ci français, muy ci alxuraan bi, en plus muy ci taekwondo bi, di sport boo xam ne day def ci xale yi wér gi yaram, ku ne xam na sport. Kon nag liñ fi gis daal mooy école bi, ku ko xamul woon war nga ko mën a xam jamono jiñ toll.
Ñëw ci réunion parents d'élèves yi nga xam ni moo am fii ci école Seydi Hadji Malick Sy, juste que pour ñu am les détails yi nga xam ni moom la école bi soxla pour ñun ñu yëg ko, xam ko par rapport ak ni suñuy élèves nekkee ci école bi ak renseignement yi ñu war a jox yëpp. Vraiment ñu dund ci loo xam ne tamit lu spécial la quoi, parce que côté sécurité ci li ñuy commencer, parce que liñ naan sécurité fu mu amul possibilité wu gérer dina xaw a metti. École bi am na sécurité, am na pédagogie ci ñi nga xam ni ñoo yor élèves yi di leen jàngal, am na aussi hygiène muy set. Am nañ satisfaction par rapport ak aussi ñun ñi nga xam ne suñuy doom yi ñi ngi fi, ñu yor leen fi, ñu débuté fi depuis le début, ñu def fi 4 ans di renouveler à tout moment temps boo xam ni inscription am na, ñu war a renouveler ak xale yi ci année bu nekk, parce que seen jàngale doy nañu, seen façon de faire doy nañu, ñu gis ci ñoom tamit Pastef bi ñuy def ci xale yi.
Yore sama ay doom ñuy jànge ci école bi. Tey dañ ñu convoqué woon pour des rencontres d'échange ak d'information pour entre parents d'élèves ak encadrement bi. Ñu ngi kontaan trop ci école bi, di magnifier ces genres de d'événements yoo xam ni en fait tout le temps dañ koy am, di ñaan Yàlla en fait école bi dem ca kanam ba nga xam ne l'excellence bi ñu bëgg, Yàlla defal leen ko.
Sama doom dafay jàng fii ci complexe privé El Hadj Malick Sy bu Tivaouane. Alors tey na ma ñëwoon ci réunion bi parents d'élèves yi, parce que parent bu nekk war nga mën a xam sa doom ci lu mu nekk, mais tamit bu weesoo xam ci lu mu nekk, nga am contact, am occasion am contact ak waa école bi, mën a indi apporter say témoignage ci xale bi nekkinam ci biir école bi.
Complexe El Hadj Malick Sy bu Tivaouane, cours privé primaire, dama ci am kontante ndax sama doom daf fi nekk première année CI, ren mi ngi CE1. Waaye macha Allah, en tant que enseignante, xam li si jàngale, bien que ay mag laa yor, ni muy méttee, mais déjà ñoom téye bi ñu téye xale yi, dama leen ci gërëm, di leen ci remercier, waaye di leen ci massawu, di leen wax massa coono.
Fi ñu toll nii moo tax au lieu ñu bàyyi leen ñuy ñibbi wala ñuy dem dafay beneen daara di leen jàngal alxuraan, ñu bàyyi leen fii chaque vendredi soir ñu fiy jàng alxuraan, pareil les samedi matin ñu fiy def alxuraan. Foofu la mokkalee li muy wax. Jërëjëf. Bala ñuy jàll ci kaneen, dañuy jox inspecteur Kanté, suñu kilifa bi, mu boole ko ak saar bi kii wax, mu defal ñu ñaan ñu mën a tijjee ak loolu. Ci ñaan bi tamit nga booleel ñu ci ñett. Dafa am ñett ñoo xam ne dañu nekkoon ci ñun, ñaar ñi Yàlla dafa def li gën ci ñoom. Kenn ki oustaz Oumar Kandji, élèves yu bari xam nañu ko, heure bii daaw mu ngi fii toog, te ren ji Yàlla def na li gën ci moom, fekkew ko. Ak tonton Atou Thiam comme parent d'élève, fii ma toog nii moo fi toogoon daaw yore micro. Ma demaat fee parewul. Te ku ci nekk jox nañu la heure. Bu jàmm rek amee, heure boobu oto bi dina agsi fa mu war a dem. Kon bëgg nañ ni balaa oto bi agsi, mu fekk xale bi mu ngi ci buntu kër gi taxaw ak parent bi, su ñëwee ñu yow nga jox ko xale bi mu dem. Parce que du moom rek la ñu war a jël, am na ñeneen ñu toog di ñu xaar. Te bu ñu tardé fenn rek dañuy continuer tardé ñëpp. Kon parents yi ñu dimbalee ñu loolu. Yaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu école bi, école Seydi El Hadji Malick Kër Gone yi. Wax dëgg Yàlla, di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Bu ñu amee nag ku ñuy gërëm, dañ ciy jiital enseignants yi, encadrement bi, bureau bi ak ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñoom ñoo yor école bi, surtout rawatina DER bi. Waaw, di leen wax rek ngeen gën a góorgóorlu ci xale yi. Góorgóorlu ci xale yi rek dañ koy wax rek, mais def ngeen ko, ndax it mbir mi nekkul li nga xam ne moom mooy ay wax, parce que action yi nga xamante ni moom ngeen di def, résultat yi mi ngi koy wone. Donc loolu mooy wane maanaam seen pasteefu ak seen taxawaay ci li nga xamante ni maanaam moom mooy li leen fii tax di xëy, li leen fii tax di yendu. Ah, parents d'élèves lañ nag, di leen jéggalu ci xale yi, ndax it ñun xam nañu coono bi nekk ci xale, ndax tey la samedi, suba la dimanche. Tey jii fi mu toll nii, ku nekk sa kër nga nekk parent d'élève, doo nelaw, doo noppalu ndax xale yi. Donc yéen ñi nga xam ne da ngeen di yendoo ak xale yi semaine ba semaine bi jeex, kon ñun xam nañ coono bi ngeen di daj. Ñu leen di sant, di leen gërëm, leen ñaanal Yàlla mu may leen ndam, may ndam école bi, may ndam bépp bokku jullit. Jërëjëf.